Téléspectateurs yëpp. Fas yéene nag ñu waxtaan ci réew mi.
Waay, waxtaan
ci lu am njëriñ, incha Allah.
Ci lu am njëriñ, Sénégalais yi mën si daal di jëriñoo. Matar, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Di la ziar Ousseynou. Di am mbégte ak contentement di ñëw fi nga xam ne mooy niveau de Sen Teranga. Di rafet lu baax liggéey bi nga xam ne def. Waaye di nuyu bu baax seen kilifa fi nekk ak ndaw yi ngeen àndal di liggéey.
Ah, kiiwal ma sa yére bi mu wàcc tuuti, voilà.
Parce que am na solo.
Jegal micro bi.
Damaa xaw a sañse nag.
Waaw, da nga sañse kay. Sañse woo, sañse woo sax ndànk.
Di bëla di bëla.
Waaw.
Di nuyu ñoo fekk ndaw ñoo fekk ñi daan seen doole, waaye également ki nga xam ne maa ngi seq moom waxtaan muy Adji Sarr bu Sonko. Wala ñu ne Aji bu Sonko. Di rafet lu baax liggéey bi nga xam ne amal na ko si seen mouvement bi tudd Élite patriotique. Parce que ba wax dëgg jotee, je pense que ñoom bokk nañ si ñi nga xam ne ñoo taxawoon ne force à la résistance et non à la tyrannie contre le régime de Macky Sall. Mais tamit gàcce ngaalama, di la jaajëfal, di wax ne lépp lu ñu fi wax rek Yàlla nekk yiw. Lépp lu ñu fi yëkkati mu doon ak kàddu yoo xam ne kàddu njub la. Ñuy wax ne Yàlla nañ si Yàlla ñi nañu ñi déglu ñu jéggal ñu ko, ñu xam ne ay doomu aadama kese lañ. Di wax bismillah.
Di wax bisimilah, mais balaa ñuy dugg ci sujet yi ñu war a waxtaane, mais Adji Sarr, man fii laa mos a gis Matar atte ñu ma atte ma man ak Aji mii. Fii laa mos a gisee Ndeye Fatou, fii laa mos a gisee ku ñu santale sant bii. Yow, sant bi moom nga juddoo ci, nga màggee, sa papa dafa ñëw tëfli, imaam bi dafa tëfli tuddee la Adji Sarr. Mais lu tax ngay tuddee sa bopp Aji Sonko? Sarr bi da nga koy daw wala?
Waaw Matar. Loolu moom juste xanaa dañ ciy def benn parenthèse rek. Jàll. Parce que sax yow yaa ñuy bëgg a tax ñuy dugg ci loo xam ne vraiment bëgguñu ci dugg, parce que buñ ci duggee dañuy jox nit ka importance. Te li may wax kooku, au delà li mu fexe li fi am lépp Sénégal ci émeute, au delà li fi am lépp ci victime, ay góor yu mu yàq seeni der, ci lépp ci bànneexu bakkanam kese, yamul ci loolu. Yàq gi ak tooñ gi dafa dem ba ci ay doomu aadama yoo xam ne dañoo tudd comme ni mu tudd. Ñu dem ba ñoom seen tur boobu sax sip ñoom definam ak jëfam ci Sénégal tax tur boobu sax billaay duñu bëgg sax ku leen koy woowee. Imagine nga loolu. Donc le mal est profond. Man je me dis que ne tey naka lay tëddee ci lal di nelaw. Moo tax doomu aadama lépp lu muy def ci àdduna, war na ko mesurer bu baax ba xool conséquences yi. Xam ne comme li Olof yi di wax, ëllëg ndab la du añ ju reer, dañ koy sédd mu doog a xool li muy def lan la. Tey maa ngi nii tudd Adji Sarr. Bi ma juddoo ba tey, ñu ci ëpp sama famille, loolu la ñu bay woowee. Mais gis nga ko tey, patriote yi dañ ma rebaptisé. Nee nañ Sarr bi moom sama Saaru papa ju neex ji dañ koy teg ne tekki Sonko rek ngir mu gën a rafet.
Waaw, nañ ko éliminer. Kon doy na waar.
Gis nga loolu, xam nga loolu dommage la boo xam ne man nee naa man mi sax daf maa war a fay dommage intérêt.
dem ba dem ba egg si niveau boobu Moom.
Ah, parce que bokk naa ci ñu mu tooñ. Au delà de lépp li mu def ci Sénégal, tooñ bu profond. Waaw, aji bu Sonko bi moom, comme ni nga koy waxee, li ko indi campagne la woon. Yaakaar naa loolu anecdote la. Anecdote la boo xam ne bëri na ñu ko fekkee woon. Mooy ci campagne bi. Ñu ngi nekkoon sur le terrain. Dugg 16 heures ci ngoon Mbuur ba 4 heures du matin. Ñu ñëw ba croisement Saly. War a jour boobu yaakaar naa Mbuur doyoon na waar. Xale yi ne duñu bàyyi. Ñun duñu ñibbisi. Te ñu war a ñibbisi, war a xëdd. Bu ma caamee di simmi. Léegi ñuy dem bay xam nga bu ñu demee ba fin de caravane dañuy présenter ñëpp ñi nga xam ne équipe bi. Ñuy présenter ba tudd sama tur. Ñu ne Adji Sarr rek. Xale yi ne ñoom dañuy xartay oto yi.
Biñ tuddee bi ñu nee Adji Sarr ci micro bi.
Adji Sarr ci micro bi rek. Xale yi ne déedéet, ne sëñ Mara bu ñu tooñ, bu ñu tooñ. Bu fi tudd Adji Sarr. Lii moo indi sëñ Mara ne leen du Adji Sarr. Boobu kii Adji Sarr bu Sonko la, Aji bu Sonko la. Foofu de ndeysaan ci la ma turi toppee. Ku ne xam ne sëñ Mara moom ak xolam bu rafet. Daanaka ndeysaan lu mu tudd sax, soo moytu dina am barke. Lii moo indi Aji bu Sonko ji. Ba tax gis nga tey ñëpp Aji bu Sonko rek la ñuy wax. Waaw.
Ndeysaan, mais comme ni nga ko waxee en fait, Matar, doy na waar en fait, c'est-à-dire nga tudd benn tur, am koo xamante ne ñaar même tur même sant, mu dem ba yow bu ñuy wax sa tur ak sa sant sax, nit yi sax dañuy taayal sax wax sa tur.
Royukaay dafa am solo. Te nit alal bu mu la jaral dara sa àdduna. Man nga tiimal ma paaka di rendi ma. Moo tax ma def référence Bilal Ibnu Rabah. Dëkk Éthiopie, ñun ñëpp Éthiopie lañu jógee, on est des Africains. On a la peau noire. Nit da ngay gore. Mais lépp nag si yar ba la. Xam nga Adji Sarr bi toog bu doon Adji Sarr bi tuumaal Sonko. Parce que réew mi ba dëgg jotee, man am na ñoo xam ne joxoon nañ leen xaalis, mais heure bi lañ yàqule. L'image de Fatoumata Fouta Tampi, su nekkoon téye na ngorom, elle sera députée.
Ci quinzième législature, maanaam dafa am loo xam ne da nga koy bàyyi tey, ëllëg mu jural la li nga xam ne moom mooy lu bëri. Nit doomu aadama moo yàqal yàqamti wërsëgam. Adji Sarr, image am, je pense même que suñu Sénégalais ne Adji Sarr rek dafa am lu muy reflété wu, dafa am lu ñuy jox, maanaam te jigéen dafa am cër boo xam ne Sénégalais yi dañ ko jox. Moo tax ñun bëgguñ sax di ko wax yéen wax.
Sénégal dafa fonk jigéen en fait.
On l'a manipulé. Dañ Ousseynou, Adji Sarr dañ ko manipulé. Adji Sarr, diggante bi scandale Sweet Beauté déclenché ak diggante bi ñu koy changé, mu commencé sol ay cheveux naturels yu jar 300 000, 1 million, vite fait la une semaine. Moo tax ñu ne il faut qu'on dise la vérité aux Sénégalais. Te je pense que si yéen si allure boobu ngeen nekk seen teranga. Moo tax émission bii nii dina wuteeg émission yu bëri yi nga xam ne moo am si réew bi. Parce que la révolution day doog a door. Moo tax ma ne patriotes yi wala Sénégalais yi ñu bëgg réew mi si boppam, parce que on parle de Pastef, mais Pastef du kàddu gi kese de. Pastef, Sénégalais yëpp ay Ay patriotes lañ.
Ay patriotes lañ.
Donc Adji Sarr, image am rafetul. Nee nañ nag mu ngi Suisse, am na ku ko takk, benn tubaab moo ko takk, tubaab bu am xaalis, milliardaire moo ko takk.
Ah bon?
Mais ñoom biir Sénégal dina ñaaw, parce que nu mu def la, nu mu def Ousmane Sonko la.
Mais diggante bi gaawul. Bon, su fekkee comme ni ñuy wax ay benn tubaab moo ko takk, espace bi gaawul, espace su dem Suisse même pas 3 4 mois.
Mais Adji Sarr dañ ko jox passeport diplomatique avant muy génn di ŋàññi Ousmane Sonko ne moom moo def lii. Bu leen fàtte. État da lay propose, jox la ba pare. Nga téye, mu ne la nag li nga ma wax defal ma ko. Yaa Adji Sarr bis dina ñëw, fii laa koy waxee tey, dina yëkkati kàddu wax. Te su waxee di ngeen xam ne lépp ñu nekkoon derrière justice bi, ñu nekkoon ci ginnaawam, politique bi, ñu nekkoon ci ginnaawam, ñëpp dinañ ko gis mu leer, parce que Yàlla gëmul nelawul. Ñun waxuñ ne Ousmane Sonko moo fi gën a. Waxuñu moo fi gën de, mais Adji Sarr bokk na ci lu gën a may doole Ousmane Sonko. C'est Adji Sarr même qui a propulsé ba Ousmane Sonko tey ñoom ñu nekk au pouvoir. Moo tax Yàlla su lay defaral day mel ni lay yàq. Ñun on a analysé la scène. Imagine nga dem si Ndeye Khady Sarr mu ëmb, nga ñëw teg ko tribunal di ko laaj.
Di ko laaj,
Combien de temps, suba ba ngoon. Capitaine Touré qui a été un brave capitaine.
Capitaine.
Au niveau de la gendarmerie, ñu fexe ba radier ko. Yow mi amuloo dajul si terrain bi. Yow lu nekk saaga nañ la, agressé nañ la. Parce que gars yi xamuñ la. Man maa la xam. Ousseynou muy toog, man maa ko wax si le dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Di ñibbi caaro ñu lu ñu wax, ñu wax ko ak ay ndaw yoo xam ne aussi teg nañ leen gàllankoor. Donc Adji Sarr a trahi le peuple sénégalais. Mais man nag man moom damay jéggale. Man damay jéggale parce que damay sóoraal sama bàmmeel ne peut-être mun naa def accident balaa may accident de làmmiñ wala dara, balaa may génn àdduna, parce que mujj bu rafet la ñuy ñaan. Dañ koy ñaanal mu tuub, changé.
Mais c'est pas trop tard en fait, c'est-à-dire bu taxawoon devant les Sénégalais, aji bu Adji Sarr taxawoon nii rek en fait pour tuub, Sénégalais dafa bëri yërmande, ah, ñun dañuy baale ah.
Bamba.
Ousin.
Ousin, man de wax dëgg Yàlla. Xam nga soo toggee ci émission moom, bu ñu lay poser question faaw di nga tontu. Mais su ma sañoon sax, ñu tirer vers l'essentiel. Parce que jëmm jooju moom daanaka wax ci moom perte de temps la. Xam nga li tax perte de temps la? Moom ak ka mu àndaloon ak ña ko ngemboon ak nga nekk seen ginnaaw ñëpp. Ah. Yàlla boole la leen, màbbal leen ak seen wax joo xam ne du woon dëgg. Jël dëgg, feeñal ko mu ne fàng. Lañ doon bañ am na te ñaaw nañ.
Te ñaaw nañ.
Àdduna bépp xam nañ leen. Kon foofu laa ciy yem.
D'accord.
Ñu jàll ci leneen.
D'accord.
Incha Allah.
Alors Matar, ñu war a dugg nag ci waxtaan bi. Bon, dinañu waxtaane forcément la déclaration de Ousmane Sonko, parce que déclaration bi également wax na ci wàllu yoon, wax na ci parti bi, ci biir parti bi également clan yi ci ñenn ñi bëgg a créer.